الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. إن العاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Ñu ngi nuyu mbokk yi di sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla waxtaan bi ñuy waxtaane yal nañ ko dégg, topp ko, jëriñoo ko. Kon ñi ngi woon ci buntu juróomeel ak la ci Seydi Hadji Malick wax yépp. Tey nag ñu ngi ci buntu juróom-benneel ci ifham munkirul jaan ba tey. Sëriñ bi fii bayaani maa laa yusamma inkaaran wa huwa ashaddu minhu fi hadmi alqawaid alislamia wa tariqa. Buntu juróom-benneel bi Seydi Hadji Malick da ciy wax am na loo xamante ne duñ ko tudde weddi, duñ ko tudde weddi. Nee na lañ koy tudde moo gën a bon weddi, moo gën a tar weddi, ndax dafa mel na hadamu qawaidi tariqati, da nga fekk tariqa nga gor tànk tariqa bi daaneel ko, màbb ko. Kon yaakaar naa lu ñu daaneel ak lu ñu màbb moo gën a bon ci weddi ga. Nee na buntu juróom-benn bi foofu maanaam loolu la ci jublu. Nee na faslu saabiu fi masalatayni almuhimmatayni allatayni furiga minhuma qabla tatmimatan. Nee na buntu juróom-ñaareel bi maa ngi ci wax ñaari masala yu am solo lool yi nga xamante ne bi ma jeexalee ci buntu juróom-benneel bi, ci buntu juróom-ñaareel bi ci laa wax maanaam misaal yooyu. Lu jiitu ma koy motal. Léegi nag maa ngi jublu ci motal buntu juróom-benneel bi, juróom-ñaareel bi ci ñaari masala yooyu. Wal itimaami nafi jaaltu laha tatmimatan fi fiqhi tariqi al ahmadiya tijaniya. Motale bi ma motale buntu juróom-ñaareel bi lu am njëriñ la ñeel ñi koy déglu xam ko. Nee na ma def nag buntu ba mu di moteelu buntu juróom-ñaareel bi, ba def ko nag tënk ko fil fiqhi tariqati. Fiqul islamiya nu mu amee noonu la tariqa bi amee fiqhu. Fiqhu mooy nga jàng téere tariqa bi xam ko, gëstu ko xam ko, nga xam ne dara du la ci réer. Xawaayid yi, soo yàqee si wirdu naka la, soo jëlee wirdu naka la, soo bëgg a jël wirdu naka la, ak soo nekkee ci tariqa bi naka la, kooku mooy xawaayidul fiqhiya. Ne loolu laa motale buntu juróom-ñaareel bi. Nen nag ma toftale ci ala arbaati fusul. Bunt bi nag dama cee toftale yeneen ñeenti bunt. Dafa mel na buntu juróom-ñaareel bi motul woon, mu ngi koy motale ci ñeenti bunt yi nga xam ne ci la toftale ci juróom-ñaari bunt yi. Nee na ñeenti bunt yi ñëw, alfaslu awwal fi bayaani lawazimi tariqati wa shurutiha. Waaw, lan mooy tariqa bi? Ci bunt bu jëkk bi ci ñeenti bunt yi, lan mooy tariqa bi? Lan mooy warteefu tariqa bi? Lan mooy charte tariqa bi? Kon taalibu tijaan war naa xam tariqa bi lu mu saxoo, ak tariqa bi lan lan laaj ci moom diggante mu tariqa bi ak tariqa bi, charte yi nekk tariqa war nga ko xam yow taalibu tijaan. Nee na kooku mooy bunt bu jëkk bi ci ñeenti bunt yu motal juróom-ñaareelu bunt ba. Dina alfaslu saani, buntu ñaareel bi ci ñeenti bunt yi, fi bayaani shuruutil wirdi allazi min lawazimi tariqati wa arkaanihi wa maxtassa bihi wa awqaatihi. Nee na buntu ñaareel bi ci ñeenti bunt yi dama ciy leeral charte wird. Wird dafa am charte, mu di lazim, mu di wasifa, mu di asru jumaat. Yi mooy wird, yi mooy farata bi ci des ixtiyaar la.
Ci des su la neexee jël, su la neexee bàyyi, mais yii soo xasee jël tariqa tijaan da nga koy saxoo, mu di lazim, mu di wazifa, mu di asru jumaat. Ñett yi mooy farata bi. Li ci des ixtiyaar la, su la neexee jël, su la neexee maanaam bañ ko jël. Neen nag loolu laay leeral ci buntu ñaareel bi ci ñeenti bunt yi. Ak nag allazi min lawazimu tariqati, tariqa bi lan la saxoo ak yan la saxoo, nga xam ne soo ci duggee doo ko bàyyi mukk. Wa arkaanihi, lan mooy ponk tariqa bi? Tariqa am na ponk, il faut nga xam ponk bi. Wa maxtassa bihi wa awqaatihi, waaw tariqa bi yan waxtu la jago? Lazim bi ban waxtu la bu dee suba, lazim bi ban waxtu la bu dee ngoon, wazifa ban waxtu la, asru jumaat ban waxtu la, il faut nga xam ko. Nena faslu salis fi bayaani arkaani wazifati, ci ñeenti bunt yi ñetteelu bunt bi dama ciy leeral lan mooy ponk wazifa. Wazifa dafa am ponk, mooy lu ñuy def ginnaaw timis wala ginnaaw buñ jullee suba. Soo gisee Seydi Hadji Malick saxaloon wazifa suba ak ngoon, Yàlla da ko nattoo woon ci giir gu doy waar mu di lébu yi. Ndeysaan ñu baax lañu sax, ndax ñoo ko teeru teral ko, waaye dafa gis si ñoom càggante tuuti, ndax buñ mosaan julli timis, gis nga zaay bi Seydi Hadji Malick bi ma nekk, amoon na benn garabu dóobaali bu fa nekkoon, bu fa saxoon. Garabu doo buñ ne asalaamualeykum timis rek, ñoom ñëpp génn ñu nga ca garab ga di wax rek. Mu sedde lii jëmul kër, mu woo leen ba ñëw, mu ne buñ jullee timis lal leen balaa wasifa ngeen wasifa. Gis nga mu saw leen foofu. Waaye wasifa benn yoon la war. Yaa xam da ngay tànn bu suba muy sa farata, yaa xam da ngay tànn bu ngoon muy sa farata, mais moom mënoo jël ñaar yëpp nag def ko muy sa farata. Benn nga ciy jël muy sa farata. Boo tànnee suba muy sa farata, jeex na. Boo defee ngoon naafila la. Boo tànnee ngoon muy sa farata, boo defee suba ànd ak ñi def suba naafila la. Léegi nag loolu moo taxoon mu def loolu, ndax wali day gis. Kon nag wazifa allati hiya kal wird fi lawazim, ndax wazifa ak lazim benn tarixa bi moom da ko da nga ciy sax, dootoo ko bàyyi, dootoo ko bàyyi, da nga ciy sax. Dégg nga? Wa maxtassa bihi wa waqtiha, bu ci nekk am na waxtu. Soo bëggee jël waxtu lazim suba def ko ci ngoon du sotti, soo bëggee jël lazim waxtu ngoon def ko ci suba du sotti. Bu ci nekk am na waxtoom, bu ci nekk am na waxtoom. Kon nag jëlal bu ci nekk nga jox ko waxtoom ak la nga xam ne jagoo na ko ci. Nee na afasul rabi, bunti ñeenteel bi nga xam ne fa lay jeexe ci ñeenti bunt yi, motale juróom-ñaari bunt yële. Nee na fi bayaan wirdi allazi yufalu baada asri yawmil jumaat. Ñeenteelu bunt bi daf ciy leeral nga xam ne tariqa bi saxoo na ko, mooy wirdi bi nga xam ne dañ koy jëf ginnaaw bu ñu jullee takkusaan bés yawmul jumaat, muy asrul jumaat, muy hadara. Kon kooku mooy ñetteel bi: lazim, wazifa, asrul jumaat. Tariqa bi li rek la am, ñetti yi la am, ñetti ponk yi la am. Nee na faslu juróom ñeenteel bi ci laa koy leerale. Waaw. Nee na wa xatamtuha bi qasidatin fi dimniha xulaasatun ma fi lkitab. Ma motale ko nag tënk ay woy pour mu neex a tënk, dugal ko ci biir, mais kooku accès guñ ci, mu nga ca biir maanaam téere ba incha allahu taala. Nee na wallahu yahdina bi mannihi ila sawaab. Yàlla nag ñu ngi koy ñaan, yal na Yàlla jubal, yal na Yàlla teg ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu njub. Al muqaddimatu fi taarifi bi sanadi alshariata wa xaqiqata. Nee na njiitalu téere bi, man Seydi Hadji Malick li ma ci xamle mooy sama sukkandikukaay, sama wéerukaay ci sharia fan la, sama sukkandikukaay, sama wéerukaay ci xaqiqa muy tariqa fan la. Mu waxal boppam far. Nee na waa ma sanadi, bu dee sama sukkandikukaay man Seydi Hadji Malick fii tariqatina ad-durratul bayda, si yoon bi nga xam ne wurus bu weex tàll, al yatimati tool nag nekk kenn, Tariqa Tijaan benn la ci àddina, du ñaar du ñett. Al muhammadiyati al ahmadiyati allati la yanxariqu fi silkiha illa said al maqbulu inda Allahi rabbina al jalil. Dana tariqa bi ma xam ne ci laa sukkandiku man Seydi Hadj Malick, kenn du ci dugg soobu ci biir nga nekk talibi Tijaan lu dul ku texe. Ku texe rek mooy nekk talibi Tijaan, ndax borom tariqa bi dafa tànn ku ci bokkul bokk la ci, waaye ku ci bokk bokk nga ci. Ku texe rek moo ci dugg de. Moo tax wal iyaazu billahi, yal nañu Yàlla musal jël tariqa Tijaan bàyyi ko, yal nañu Yàlla musal ci loolu. Soo tuubul de sooto naaru jahannama mooy sa kër, yal na ci Yàlla musal. Nee na ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal nañu Yàlla saxal ci tariqa bi, ñu dund ci, dee ci, dekk ci. Fa aqulu wa billahi tawfiq. Man Seydi Hadj Malick maa ngi wax, yal na Yàlla dëppaleeg njub wal hidayati wa taxqiq, yal na Yàlla boole ci way dëggu ya. Nee na fa inni baadama xasaltu ma qadara allahu lii min alquran. Nee na bi sama waajur jógee jël ma dugal ma ci alquran, ma am ca la may am, ma xam ca la may xam. La ca des wa uridu ibtidaa qiraati al ilmi. Alquran loo ci am baax na, alquran loo ci am baax na, fexeel rek mu nekk ci dënn bi. La ca des nag foo nga sàkku xam-xam. Nee nag ma jóg nag sama dàll wuti xam-xam nag, ginnaaw bi ma Yàlla mayee alquran bi am na lu ma ci xam, li ci des mooy ma jóg sol sama dàll wuti xam-xam. Waaye nag xam-xam fil buldaan du benn maanaam dëkk rek, ay dëkk-dëkk. Fu ma dégg ne borom xam-xam mu nga fa rek ma dem fa sukk ci kanamam jàng ba dajale xam-xam yëpp. Mu ne nag nazamani fi silki rijaliha ahlul fadli. Ne dafa mel ni Yàlla daf ma ubbil buntu góoru Yàlla yi nga xam ne am nañu xam-xam, mu ubbil ma seen bunt. Yàlla won ma leen kenn ku nekk, kenn par kenn, kenn par kenn. Su ma demee ci kii jël fa la mu yore lépp, root fa duy fa, debaat feneen root fa duy fa. Noonu laa def ba tënk xam-xam yëpp. Nen nag wal irfaani xaali shaqiqu Muhammadu Ibnu Abi Bakri Ibnu Abdurrahman al mashhur inda ahlihi bi Alfa maa yore welo. Nee na ki ma jëkk xamal xam-xam mu di sama nijaay, ki bokk ak sama ndey ndey ak baay, mu di Alfa maa yore welo. Kooku moom jëkk xamal xam-xam. Su ko defee làmmiñu wolof làmmiñu pulaar dañu xaw a yàq, mu sedd la baat yi, mun la bi fatxil hamzati a wa sukun laam al, mu ne axiru faaun alfa maa yoro wele. Li ma ci jublu nag alfaahima mooy borom dégg-dégg ba. Dañoo jël turu xam-xam bi tudd ko maanaam góor gi ku amul dégg-dégg la. Te xam-xam li ci ëpp solo nga am dégg-dégg. Mën nga jàng téere yëpp mais boo amul dégg-dégg du sotti. Nee na kooku nag moom mooy sama nijaay, bokk ak sama ndey ndey ak baay, moom mu jëkk a xamal xam-xam. Nee na wa huwa axaza inda Xoore Fonde. Góor gi mu ngi jël wird bi ci sëriñ bu mag nekkoon Xoore Fonde, maanaam Alxaaji Muhammad Bokar. Kooku mooy doomi maanaam Bokar Alpha. Bokar Alpha mooy jur maanaam Alxaaji Ahmadu maanaam Bokar. Kooku moo may maanaam Alpha maa yore wele tariqa Tijaaniya. Cheikh Umar. Hoore Fonde qaryatun kabiratun min qura Fuuta. Neen dëkk bu mag la ci dëkk Fuuta ya, mu di Hoore Fonde. Nee na dëkk boobu min man anaara allahu bihi tariqa fi haadihi man aqtaar. Nee na dëkk boobu di Hoore Fonde fa la Yàlla jëkk a génne leeru tariqa Tijaaniya, fa la Yàlla jëkk a leerale tariqa Tijaaniya. Nee na xata saara fi diyaiha kan nahaar. Nee na Hoore Fonde leer ga di ball, leer ga di ball, di gën di leer, di gën di leer ba mel ni bëccëgu naru kam, mu di Hoore Fonde.
Moo tax Seydi Hadji Malick nee na jazaahu llahu, yal na ko Yàlla fay moom sëriñ boobu, anna wanil muslimina, ak bépp jullit. Nee na yal na Yàlla fay xayran yiw, wa waqaana, yal na Yàlla musal bi jaahi dayra, lépp luy lore yal na ci Yàlla musal, musal ci dëkk Xorofande, musal ci ñooñu Xorofande. Mu ne awwalu man xajja fi biladina baytal haram fii ma narifu xadimu alxadratayni fi kulli maqamin wa maramin alxaji Umar Fuuti radiallahu taala. Seydi Hadji Malick nee na ci li ma xam man, ka jëkk aj ci suñu réew mii di Sénégal aji Makka muy Seydou Umar Fuuti, moo jëkk aji Makka ci li ma xam. Te Seydi Hadji Malick yaakaar naa ne du waxantu, su waxee rek dëgg la, mais Seydou Umar moo jëkk aji Makka ci suñu maanaam Sénégal gi. Nee na kooku nag mu di alxaaji Umar al Fuuti saidul al mutabaharu fi ilmi zahir wal batin. Nee na Seydou Umar boo koy natt rek fu géeju ci xam-xam la, ci ñaari xam-xam yëpp nag, mu di zahir mu di batin, ku ci géeju la. Soo ko nattee ci zahir da nga naan foofu rek la maanaam xam, soo ko nattee ci batin nga ne foofu rek la xam. Nee na alqutbu shahir ku Yàlla mën a siiwaloon la, ndax wilaayam dafa siiwoon min jamil amakin ci Sénégal, ci maanaam gox yëpp ci àddina bi, ku ci Yàlla siiwaloon la, Yàlla ko waneel boppam Seydou Umar. Nee na wa huwa radiyallahu taala anhu axaza awalan an Cheikhul Karim Abdul Karim Diallo. Seydou Umar ka mu jëkk a jël ci moom tarixa bi mu di Abdul Karim Diallo, waa Guinée la. Kooku la jëkk sukk ci kanamam jël tarixa tijaniya. Moo tax nit mun ngaa jël ci kii nga muy sa tàmbalikaay, waaye mun ngaa mujj feneen muy nag sa sësuwaay, sa rootukaay, sa fat, sa ubbeeku, loolu day am. Abdou Karim Diallo moo ko jëkk may tarixa, waaye gis nga nañ buñ demee ci kanam da nga gis ne fu mu ubbeeku du foofu. Nee na lu mu ko may muy askar al lazimata faqat, la mu ko jëkk mooy lazim. Lazim mooy 300 yi ngay def, 100 astaghfirullah, 100 salatul fati, 100 la ilaha illallah. Kooku mooy lazim, te moo jëkk. Cheikh Tidiane sax moom la ko yonent bi jëkk a jox, te 300 yooyu jox ko globalement, da ko def par benn par benn par benn, da ko doon tarbiya, da ko jëkk a jox astaghfirullah, mu sax ci diir ba Cheikh Tidiane sax fàtte na yonent bi joxoon na ko lii, mu dellusiwaat jox ko salaatu ala nabi, boobu temps jox ko salaatu fati, salaatu ala nabi la ko jox muy ñaareel bi. Seydina Cheikh sax ci sax ci sax ci sax ci mu yàggul lool, mu soog a ñëwaat dolli ko laa ilaha illallah, kooku mooy lazim. Abdul Karim Diallo nag moom la jëkk a jox Cheikh Umar Fouti radiallahu taala anhu. Waaw, nee na wa ma axaza minhu min al ixtiyaariyati illa xisba sayfi. Bu fekkee ne ixtiyaar la, sëriñ bi ko jëkk a may wirdu lazim bi muy 300, lam ko ci tegal mooy sayfi yu xisbu sayfi la ko ci tegal. Kooku mooy ixtiyaar. Kooku wax naa la sànq ne du force, su la neexee jël, su la neexee bàyyi. Mais tarixa tijaan nag boo ci soobu ba ñu may la ko lazim wasifa, kooku moom ak xadara jumaa da nga koy saxoo, bokkul ak ixtiyaar. Ixtiyaar moom bu la neexee jël, bu la neexee bàyyi. Baax na foofu de. Waaw, kon nag ñu ngi santaat Yàlla, di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gërëm déglukat yi, di leen ñaax rek ci nañu góorgóorlu ci site bii di ko déglu, ndax njëriñu kese la, njëriñu kese la. Mu di liñ ciy jàngale, mu di tarixa tijaan, rawatina waliyu bu mag bu siiw Seydi Hadji Malick, mu di téereem bi nga xam ne moo ko talifal boppam, tudd ko Ifham al Munkili Jaan. Ñu góorgóorlu ci di ko déglu, di ko teewlu, ndax njëriñ kese la. Kon nag yal nañu Yàlla may dégg-dégg, yal nañu Yàlla may maanaam gëm bi jaay Seydi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fiikum wa aleykum.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل